Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu lu bari waa Sénégal. Ki leen di présenté nag ak kii nga xam ne ni yàgg ngeen koy gis saa su nekk, muy Ibou Dessin Animé. Ibou Dessin Animé lan la indi tey? Am sawaar yokk sawaar. Am sawaar yokk sawaar nag di ay ndaw ñu takku fas yéene liggéeyal Sénégal, di ay ndaw ñoo xam ne wax dëgg Yàlla seenu njàng kenn wéranteetu ko. Ñu teg ay plan yoo xam ne nii bokk na ci plan émergent, di ay xale yoo xam ne nii ñu ngi liggéey projet boo xam ne nii am sawaar yokk sawaar la. Comme dañoo nekk ci projet bi nag, dañuy lancer rek li nga xam ne ni moo di projet bi. Waaw, siyaar na leen bu baax. Ibou Malick, yaakaar naa xàmmee ngeen leen bu baax a baax a baax a baax. Saa su nekk rek dañuy wax ci projet bi nga xam ne mooy am sawaar yokk sawaar. Am sawaar yokk sawaar nag, yaakaar naa ni Sénégal xamagun loolu nga xam ne nii moo di projet am sawaar yokk sawaar. Dañu bëgg nag ñu xam ko bu baax a baax a baax a baax. Ñoo xam ne ay ndaw ñu takku rek, ñoo xam ne bitim réew lañ jàngee ñibbisi, yor projet yoo xam ne nii wax dëgg Yàlla jàpp nañ ne buñ ko indee ci réew mi, réew mi dana yokku ca kanam. Moo waral ñu tuddee ko am sawaar yokk sawaar. Am sawaar yokk sawaar nag, yaakaar naa ni képp kuy sénégalais rek war nga cee dugal sa loxo bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam naa ne nag danañ leen indi incha Allah rabbi idée yi, dinañ ko indi tamit ci nasaraan, indi ko ci wolof ngir nit ñi mën koo xam bu baax a baax a baax lii di projet bi. Waaw Malick, jaajëf waaye dañ lay jaajëfal bu baax a baax a baax ci présentation bi ci am sa waar yokk sa waar. Comme ni nga ko waxee rek, kan mbokk yi, mbokki Sénégal, na ngeen ñu xaar ci ay épisodes yu am solo yoo xam ne nii dañ leen di jàllaleel benn projet boo xam ne nii Sénégal nañ bàyyi xel ni projet boobu noonu ñëpp dinañ ci gis seen bopp. Fépp fu doomu Sénégal nekk ci biir réew mi rek dina ci gis boppam bu baax a baax a baax baax baax. Kon nag ngeen xam ne am sa waar yokk sa waar mu ngi ñëw dal seen kaw. Te ngeen xam ne kon na ngeen ko xaar incha allahu rabbi ci fan yi rek, incha allah danañ leen ci indil yoo xam ne ni dina mucc ayib. Sénégal gépp danañ ci gis seen bopp, muy am sa waar yokk sa waar.